ملكت بربي مخ إلى الماضي واليمين بمدح الذي أنزل هذا الفلك كالغم مرامي وجادي.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, kàddu yi am na solo baax. Dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoo, daal di sant xam ne mbokki taalibe bi xam ne ñoo jàppoon ci liggéey bi. Di la wax ne yaa ngi ànd ak site bu mag bi Mbacke Fall TV, di alali Baye Fall yi. Diggante Mbacke Fall la te diggante Mbacke Fall bu ñëwee si bi ñu joxee ndogu si bisu Cheikh Ibrahima Fall bi, xam nga ne loolu day taw feexe loolu. Sëriñ Fall, ñu jox la kàddu gu mujj gi rek nga daal di sant sa mbokki taalibe bi xam ne ñoo suba ba léegi ñoo ngi fi jàpp si liggéey bi.
Waaw, di dolli santaat Yàlla bu baax, di santaat Cheikh Ibra, santaat Cheikh Ibra bu baax a baax. Ndax xamaa ne man mën naa ne ab ndimbal la am, ndax suñu borom defoon na ma doon ab catholique, tuub dugg ci diine lislaam, ñu tuddee ma Sëñ Fall ba noppi ma lutu ko doon ab Baay Fall. Waaw, loolu sant Yàlla mënu ko weesu. Waaw, di santaan nag waa koñ bi ak mbokku taalibe yeeg waa daara yi jógee biir Gunaas ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla jàpp na ci liggéey bi, ndax subaak léegi ñu ngi fi. Boobu ba léegi.
Sëñ Fallou, danga ma dama la doon wax kàddu kii, waaye danga maa dog, ndax léegi rek maa ngi lay tooñ naan noo tudd, nga ne ma Sëñ Fallou, nga ne loo sant, nga ne ma Kora, ma ne xanaa Corée du Sud nga jógee, ndakate bokkuñu woon fuñ nekk. Sëriñ bi wommat la ba nga ne si biir liggéey bi, nga ne def la muri ba pare def la Baye Fall. Ban yëg-yëg nga am si sëriñ bi kon ba xool xam ne dëgg-dëgg sëriñ bi mooy sëriñ bi, nga daal di ñëw ànd ak moom ba pare futtee ko doonu Baye Fall te bokkuñu woon diine?
Waaw, santaat Yàlla rek, santaat Yàlla rek, ndax maanaam sëriñ bi moom maanaam lu suñu borom, maanaam lu suñu borom moo ko moomale ruu yi. Waaw, suñu borom moo ko moomale ruu yi, ndax maanaam la mu wax xuloo bu jumlati lazina aflahu li yattawajjal wa rabbil muslihu, maanaam xol yi ndax nar a texe yëpp dañuy ànd ak moom Ahmadou. Waaw, ñun nag ñu dolli santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu doolee ab ay taalibe. Man dama koy wax sama gaay yi, mais xam naa ni dañuy jàpp ba am kàddu mu leen di wax, mais xam naa ni duñ ci bàyyi xel. Nee naa la man faalewuma àjjana, bëgguma sawara, man Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra képp. Waaw, man maa fañ ma jëlee tàbbal ma fii ba noppi, maanaam na muy liggéey sëñ bi, na muy def sama xol, Yàlla képp ko mën a seede. Waaw, di ci santaat Yàlla bu baax a baax. Tey jii bu ma faatu lu am na, dégg naa am ci benn magum Baay Faal nee na moom bu faatoo bu ñu ko tegee si kuusu baame ndax ab Baay Faal wékk rek mu dugg ci biir kàmb bi. Man bu ma Baay Faal yi defee noonu sax damay dolli santaat Yàlla, ndax wax dëgg Yàlla sant naa Yàlla bu baax a baax bi ma defee mu doon ab jullit ba noppi doon ab murit, doon ab, waaw, bëgg a doon ab Baay Faal nag. Waaw, di ñaan ngeen ñaanal bu baax a baax ma doon ab Baay Faal, ndax xam naa ni yombut. Waaw, yombut.
Jërëjëf Sëriñ Fall.
ملكت بربي مخ إلى الماضي واليمين بمدح